Ab jullit fan la? Wally defati na mëninam.
Kii ab wolof la.
Pour tuub nekk ab jullit. Macha Allah.
Wolof la,
Macha Allah.
Dafa dégg wolof rek. Ci Dakar. Léegi la ko booleeg waa ji. Fan nga dëkk ci Dakar? Mu fan la ci Dakar? Waaye jëppal naa yu bëri. Xam naa ne, xam naa loo xam naa, mais dañ wax, mais yow koy leer gi ngeen génne ci. Day baax mu ñëwaat.
Waaw, li ma defal bëri moo tax ma ne carrément dama yàggoon na bëgg a tuub, mais bii paa dama koy def.
Macha Allah.
Waaye comme ñoo ngi fii, ñu tuubal, ñu tuubal. Yàgg nga dégg gars yi wax, yaa ngi déglu rajo, yaa ngi dégg lépp. Comme fii ko julli ci réew mi, dégg lu dégg ko. Ba la wax ci sax loo xam ne gan la, n'est-ce pas? Lépp dégg ko, yaa ko gis ñu dugg. Jigéen bu ànd ak Wally Seck ñëw fi, ñii waa kër Wally ñëw daa bëgg a tuub. Mu ne nag fii la juddoo ci Ndakaaru ba màggee ba toll nii. Yaa ngi gis julli juróom, yaa ngi gis ñuy woori, ah? Du dëgg, yaa ngi gis ñuy asaka. Lislaam bala ci dugg, lu fi mooy nga naan dangay saxal ne amul benn buur bu Yàlla ci dëgg, jaamu ngay jëriñ, ñàkk jaamu ko booy borom subhaanahu wa taala. Loolu mooy juróomi. Saxal ne Yàlla kenn la, julli, aj Makka, or weeru koor, joxe ko, juróom yi rek la. Moom yomb na, c'est facile. Nangu nga juróom yëpp.
Dégg nga li mu wax bu baax.
Dégg naa ko bu baax.
Boo amee looy laaj.
Kii wolof la de.
Non, non.
Wolof la de, wolof.
Xam naa man maa déggul wolof, mais moom dégg na wolof. Léegi loo déggul la wala loo comprendre ci li mu wax, da nga ko koy laaj mu leeral la ko.
L'islam juróomi condition la, doo ci raté benn. Bi njëkk mooy saxal ne amul benn buur bu ñu war a jaamu ci dëgg, jaamu ngay jëriñ, ñàkk jaamu ngay lor, booy borom subhaanahu wa taala moo yónni yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, lu mu wax dëgg la, boobu mooy bi njëkk. Gee passé guddi da nga koy julli, dafa lay war comme ñu gee ñeenti rakk yi, soo tuubee ba noppi da nga koy julli, far force da nga koy julli, war na la tey. Muy deuxième. Weeru koor suba da ngay woor, mooy ñetteel. Suba incha Allah da ngay woor, mooy ñetteel. Bu fekkee amul benn ngànt.
Incha Allah.
Dégg nga, soo amee loo demee Makka, dem Makka. Soo amee loo génne asaka, génne ko asaka, muy juróom yi, amul leneen. Li nga bokk comme dana waaw wala déet. D'accord nga ci yooyu? Nee nga Colette nga tuddoon. Moom nag, moom waaye lañ la tuddee. Xaw ma lu tax wax, d'accord nga ci wala d'accord luñ ci. Moom daf ne dafa tànn ñu tuddee Fatimatu bintu Rasul. Loolu la tànn ñu tuddee ko. Yow wala tànn yow?
Moom laa àndal.
Kon yaa ko wax, yaa ko mu yéen ci moom. Ah, bu dee nee waaw rek, mu fi fay tànn ah.
Yaa tànnal sa bopp.
Damay bañ ñu Fatima, doo xam luy Fatima yi. Su fekkee yaa ko tànn, bu ñu wax da nga ko xam. Ok, d'accord. Bu fekkee yaa ko tànn, da nga ko xam. Fatima mooy yaayu surafa yépp. Biñ koy may Ali, Ali yoruloon dara, waaye mu tànn diine, ànd ak Ali ba am teraanga. Kon sëy du alal du teraanga, teraanga mooy jikko. Su comprendre nga loolu? Ay, bi ci njëkk nag mooy kon léegi tuddee ne Fatimatu bint Rasul loolu tuddee. Bu la kenn waxati lan? Bu la kenn waxati. Bi'sa ismul fusuq ba'dal iman. Alxuraan nee na tur woo xam ne tekkiwul dara ñu la koy wooxe gannaaw boo gëmee dara gënu ko bon. Kon bu la kenn waxati Colette, nañu wax Fatima. Fatima du saani kay bëri na, bëri na ay Fatima bëri na. Islam saani kay julli ñoo fi. Soo jógee fii nag, boo demee jëbal gi nga dëkk, Wax leen ne tuub naa léegi ba ñu xam ko ci imam baag yëpp ñu ngi ko nañ ko yëg. Man dama lay wax ne ku dëkk Dakar gii du ma la tuubal. Xam nga lu tax? Xam naa kii ñëwut pour dara, xam naa loolu, waaye ba ma ne Ouest Foire dama ko dikk da lay tuub ñaari yoon, may leen du ma ko tuubal comme Dakar la dëkk. Ku dëkk Dakar jekk ju ma ko tuubi tuub ah.
Gis nañ ko fële lu bari.
Dama bañoon du ma ko tuubal, mel ni ñoom force ma tuubal, waaye comme yow nag waaye la indi te waaye la fi ci koñ bi ñu tuubal la, kon bismillah, da ngay wax ne jàpp ko nag sangu farata.
Sangu nga farata. Xam nga.
Ah yow bismillah, soo fi jógee ne ko jàpp, ngeen ko jàpp jàng bu mun ko woon, dégg ngeen ko baax. Yow yaay soxla si wàll laay loo nekk wàll yow bi ngeen ci gannaaw, ki ci gannaaw léegi lu nekk wàll ki ci gannaaw lan la bokk wàll La papa yéen ñaar yéen
Sama rakk papa. Ak sama rakku yaay mu tudd sama yaay bi dañ ko rey, mais sama rakku yaay dañ ko feebar boobu, loolu moo ma tuubaloon.
Mais léegi jubóo nga ak ñoom?
Waaw, te jël naa décision.
Jubóo ñoom?
Waaw.
Jubóo nga ak ñoom?
Mosuma jotee ak ñoom, mais dama ragal.
Dama ne bi ngay tuub waxtaan ak bu jubóo ñoom ci ñoom ci loolu nga xam ne yaakaar nga soo fi jógee na la jàngal qul a'uuzu bi rabbil falaq ak qul a'uuzu bi rabbin naas. Ñaari saar yooyu soo xëyee di ko jàng, lu waaye pareel ci moom la jëm si yow.
Sama beau frère bi dina ma jàngal.
Kon danga naan, kon dangay wax salaam ne boo wax ne wax danga ashhadu.
Ashhadu.
Doo ko jël ashhadu ashhadu.
Ashhadu.
Ashhadu. Da ashhadu an laa ilaha
Laa ilaha illallahu wa
illa allahu wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu.
anna muhammadan Wa rasuluhu.
Loolu rek nga wax ci lislaam. Loolu mooy li mu teg, mooy saxal naa ne amul benn buur bu ñu war a jaamu ci dëgg, jaamu koy jëriñ, ñàkk jaamu koy lor ba muy borom bi subhaanahu wa taala kese. Saxal naa ne it yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Yàlla ko yónni, li mu ñu wax lépp dëgg la. Loolu mooy dugg lislaam. Léegi nag comme jàpp ngeen, demee ci gannaaw ngeen julli farata ñaan su geex gi na ko julli geex suba na war.
Incha Allah.
Ci des yëpp asaka moom alal la koy may moo tax mu war dem mag, alal la koy may moo tax mu war, waaye yii moom julli, saxal na Yàlla kenn la. Yii moom nit saa boo dugg la war na ko, du ko bukk jël, surtout julli moom salli qaa'iman, taxawal julli, soo ko mën toog julli, soo ko mën tëdd julli, moom du ko wàcc mukk teel. Waaye asaka mën na ko wàcc, mbaa mën na ko wàcc, du am benn problème, waaye julli du ko wàcc mukk ba dee, julli du ko wàcc mukk ba dee. Kon Fatima, jërëjëf.
Macha Allah.
Auzu billahi mina shaytaani rajiim. Bismillahi rahmaani rahiim. Alhamdulillahi rabbil aalamiin. Arrahmaani rahiim. Maaliki yawmi diin. Iyyaaka na'budu wa iyyaaka nasta'iin. Ihdina siraatal mustaqiim. Siraatal laziina an'amta alayhim ghayril maghduubi alayhim wa lad-daalliin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-faatihi limaa ughliqa wal xaatimi limaa sabaqa naasiril haqqi bil haqq wal haadi ilaa siraatikal mustaqiim wa ala aalihi haqqa qadrihi wa miqdaarihil aziim. Rabbi yassir wa laa tu'assir yaa muyassir kulli asiir. Rabbi yassir wa laa tu'assir yaa muyassir kulli asiir. Subhaana rabbika rabbil izzati ammaa yasifuun wa salaamun ala al-mursaliin. Nee ko tey liir la, lislaam liir la ko jàpp, liir ba amul benn bàkkaar. Al islam yëpp baaxul, lépp lu mu defoon ci ba muy nekk ci chrétien lépp Yàlla effacé ko, léegi tey la ko jàpp. Bu defee bàkkaar nag Yàlla jubal ko, nekk na ko góorgóorlu ko du dégg ko baax léegi nu continuer.
Incha Allah. Jërëjëf imaam, jërëjëf imaam, kontaan nañ.